Parce que benn fonds la boo xam te dafa sakkan lool, te itamit ñu bëri bokk ci. Loolu moo tax sax ci chef d'inculpation yi da nga dégg ñu naan association de malfaiteurs. Ki nga xam te nag moom moo di Tahirou Sarr, nekk homme d'affaires, moom loolu lañ koy toppee moom itamit, lu jëm ci wàllum supposée escroquerie sur les deniers publics ak blanchiment de capitaux portant ci benn somme boo xam te toll nañ ci 91,6 milliards de francs CFA. Ñu jàpp ni kon moom Tahirou Sarr donc laale na ko ci, bokk na ci li nga xam te, mais moom ñaari dossier lañ koy toppee. Am na somme boobu nga xam te toll na ci 91,6 milliards de francs CFA, mais amaat na aussi beneen dossier boo xam te ni toll na ci 25 milliards de francs CFA. Mais dafa nekk dossier boo xam te ni dafa bëri ay chiffres. À chaque fois dañuy dégg des milliards, dégg des hectares, dégg des dizaines d'immeubles, dégg des dizaines d'appartements. Dama bëgg a ñëwaat tuuti rek ci kaawu ki nga xam te ni moom moo nekk Tahirou Sarr. Loolu mooy li nga xam te moom lañ koy toppee, di ñaari dossier: benn bi di 91,6 milliards de francs CFA, beneen bi di 25 milliards de francs CFA. Mais tey la ñu ko woo, mu war a dem jàkkaarloo ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa pôle judiciaire financier bi. Avant loolu nag, daal dina proposer benn caution, ay garantie yoo xam te moom mooy war a mën a tax ñu bañ ko jàpp, libéré ko. Garantie yooyu daf ci bokk ci benn terrain boo xam te toll na ci 8000 hectares yoo xam te ni garanti na ko. Hectares yooyu ñu ngi nekk ci benn dëkk boo xam te moom la ñuy woowee Mbaan. Loolu nag, bu ñu ko xaymaa, njëg gi toll na ci 394 milliards de francs CFA. Bay tamit teg na benn chèque boo xam te ni toll na ci 11 milliards de francs CFA. Donc loolu mooy garantie nga xam te ni Tahirou Sarr joxe na ko ci problème mu 91,6 milliards de francs CFA yi. Bu fekkente ni problème mu 25 milliards yi tamit, daal dina joxe comme garantie ñaari immeuble yoo xam te benn bi mën nañ ko xayma ci 1 milliard, beneen bi ci 2 milliards. Mais ñi nga ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom sax dafa dem ci beneen dossier boobu, dossier 25 milliards yi sax, moom dafa bëgg a dugg ci biir caution bi nga xam te ni Tahirou Sarr bëgg na ko jébbale moom itamit pour mu am li nga xam te ni moom moo nekk afiya. Mais moomeelu Tahirou Sarr, loolu mooy nekk loo xam ne daf ñuy interpeller. Toll na ci 8000 hectares, wax naa ko sànq. 8000 hectares, boo ko dee xayma ci ay kilomètres carrés, mu ngi toll ci 80 millions de kilomètres carrés. Tey boo ko doon séddale Sénégalais yi, nga ne leen da nga leen a bëgg a jox ku nekk génn kër guy tolloog 150 mètres carrés, di nga ci am luy tolloog 533,33 terrain yu 150 mètres carrés. Maanaam loolu nga xam te ni Tahirou Sarr tey déposé na ko ci caution, hectares yooyu noonu, bu ñu ko doon xayma ci ay kër yu tolloog 150 mètres carrés, mën nga ci am 500 kër yu toftal 33. Boo xoolee tey nombre superficie boobu noonu, surface boobu noonu di 80 millions de mètres carrés, dafa xaw a jege sax li nga xam te ni moo nekk superficie kilomètre bu ville de Dakar. Bu ma nee ville de Dakar nag, da ngay jël ay dëkk yu ci demee ni Point E, Liberté 6 extension, Fann, Fann Point E, Amitié, Sicap, Sacré-Cœur, Nord Foire, Ouest Foire, Hann Mariste, CICES, Almadies, Cité Djily Mbaye, zone de captage Sacré-Cœur 3, HLM Grand Yoff, Sicap Liberté 4, Cité Comico, Ouakam, HLM Grand Médine, Fann ak Parcelles Assainies, Sicap Baobab, Liberté 5. Boo jëlee loolu yëpp, boo ko boolee, surface bi nga xam te ni Tahirou Sarr am na ko ci suuf bëgg ko def caution, moo ko ëpp, ëpp na ko 3 kilomètres carrés li nga xam te ni kon Tahirou Sarr bëgg na ko déposer ci caution. Te Sénégal nekk dëkk boo xam te ni dañu am ay jafe-jafe ci wàllum suuf, ci wàllum dëkkuwaay. De ANSD, ci rapport bi nga xam te génne na ko en 2024, daf ni Sénégal mu ngi am luy tolloog 2 045 436 ménages, maanaam 2 millions yu toftal 405 436 ci ay njaboot. Loolu mooy li nga xam te am nañ ko ci ay ménages. Donc loolu boo ko xaymaa yi tamit ci biir, daanaka njaboot yooyu noonu, lu ciy tolloog 413 178, ñoom ñëpp ay locataires lañu. 4130 yu toftal 178, ñoom ñëpp dañuy louer, amuñu kër bu ñu dëkk, dañuy louer. Donc ñooñ boo leen doon séddale li nga xam te moom moo nekk moomeelu Tahirou Sarr bi ci wàllum suuf, 533 333 maisons de 150 mètres carrés yooyu wala terrain de 150 mètres carrés yooyu noonu, moo ëpp nombre ñi nga xam te ñoo nekk ay locataires fii ci biir Sénégal. Donc pour estimer rek li nga xam te ni moo nekk immensité moomeel gi nga xam te ni kii di Tahirou Sarr am na ko. Donc fan la jëlee suuf soosu noonu, nan la mën a def ba fa nga xam te moo di ca Mbaan mu am fa 8000 hectares? Loolu aussi, ce sont des questions à se poser, ndax ci ban anam la ko amee, daf ko jënd, kan moo ko cédé ou pas? Donc parce que Sénégal aussi bëri na lu ñu fiy dégg coow ci wàllum suuf. Donc loolu yëpp boo ko xaymaa aussi, 8000 hectares yooyu noonu mu ne moom la bëgg a déposer comme caution, toll 394 milliards de francs CFA pour dossier 91 milliards yi.
Beneen dossier bi mu cautionné 11 milliards de francs CFA, benn chèque boo xam te c'est un chèque certifié, ak deux immeubles yoo xamante ni toll na ci 1 milliard, ak beneen bi toll ci 2 milliards de francs CFA. Farba Ngom aussi dañ koy gisaat ci chiffres yooyu. Moom tamit 10 immeubles, maanaam 10 immeuble moom la bëgg a dugal ci biir caution bi. 10 immeubles yooyu nag, bu ñu ko xaymaa, toll na ca 34 milliards de francs CFA. Li nga xam te nag moom moo nekk interrogation pour ñenn ñi mooy li ñu toppee Farba Ngom, li mu joxe ci caution moo ko ëpp. Pourquoi justice daal di koy rejeter caution boobu noonu? Je pense que ni pour le moment, donc bu ñu basé wu sur les faits, mënuñu wax la raison, mais on peut se poser des questions en tant que journaliste. Baye Ndongo wax na ko sànq. Farba nañ koy tudd lu bëree bëri ci litige foncier. Donc problème bi mooy: est-ce que Farba suuf yooyu mu bëgg a cautionner moo ko moom? Est-ce que immeuble yooyu noonu, est-ce que c'est licitement acquis? Est-ce que ni mu ko amee jaar na yoon? Donc ce sont des questions yoo xam te mën nañ ko poser wu ba léegi. Mais en tout cas, li nga xam te mënees na ko ci jàpp daal mooy dossier la boo xam te bëri na ay chiffres trop. On parle de milliards, 91 milliards, 25 milliards, 125 milliards de francs CFA. Loolu yëpp ñu ne association de malfaiteurs, ñu di leen toppee escroquerie wala blanchiment de capitaux sur les deniers publics. Loolu yëpp ñu leen koy toppee. Ñoom aussi ñuy proposer des cautions yoo xamante ni donc c'est des chiffres yoo xamante ni c'est exorbitant, parce que 394 milliards, 11 milliards, loolu lépp nekk loo xam te kon ñoom ñu ngi koy proposer ñi nga xam te ñoom ñoo nekk waa pôle judiciaire financier bi. Donc ci kanam xam naa ni ki nga xam te moom moo di Tahirou Sarr dina dem jàkkaarloo ak ñi nga xam te ñoom ñoo di àttekat bi. Laataa muy àgg foofu nag, caution yi moom déposé na ko ba pare, dossier bi en tout cas dem na ba pare. Ndax dinañ ko bañal ni ñu ko bañalee Farba Ngom, wala moom dinañ ko nangul ou pas? Je pense que ni dañ ci xam dara fii ak ci kanam. Mais bu fekkente ni bañal nañ ko caution boobu noonu, kaam bu demee ni kaaw bu Farba Ngom tey, mën nañ ni kon boo moytul ki nga xam te moom moo di Tahirou Sarr, ndungu sin la nar a fanaani. En tout cas, li ci kanam rawul yi gët, des na xoolandi ko fan la dossier boobu noonu nar a mujjee.
Ismaïla, tey li jaaxal sénégalais yépp ba ñu koy laaj moom moo di Farba boobu ba tey moom ak ay avocat am ñi ngi wax que ne deful dara, maanaam ay tuuma la ñu teg ci ndoddam. Lan moo tax Farba ñu koy toppee lu toll ci 31 milliards, moom mu yëkkati garantie toll ci 34 milliards? Ku deful, ñu bari di laajte que ni ndax war na génn xaalis bu toll noonu di ko def garantie.
Xam nga, wax nañ ko fii ni ci ay émissions yu bëree bëri, lii dafa am bataille médiatique, daf ci am bataille de l'opinion daf ci am. Mooy c'est un dossier boo xam te ça concerne des hommes politiques. Kenn du nangu rek nga daanu noonu noppi, ñu di la toppee benn mbir, nga dem rek di dem ci kanamu yoon di wuy ji dans le silence. Du ñu nangu def lool. Dañuy engager une bataille médiatique, une bataille de l'opinion. Li ñu ci jublu woon du lenn lu dul ñenn ci askan bi ñu daal di lëndëmal seen xel ba ñu mën a poser wu des questions: est-ce que Farba moo ko def ou pas? Mais bu ñu demee ba ci cëppaandaw gi, gis nañ fi beneen soxna soo xamante ni ci fan yële doon nañ ko topp ci benn dossier détournement de deniers publics. Ba ñu demee ba ci cëppaandaw gi, dane bon, dinaa fay mais defuma. Donc Farba foofu la toll aussi. Mu ngi doon wax ne deful, dañ koy singili, dañ ko bëgg a faagaagal ci wàllum politique. Mais Farba bi doon wax lool moom moo ñëw di joxe garantie, di joxe caution. Donc ku ci nekk mën nga ci tirer conclusion: defuma waaye dinaa fay. Donc est-ce que lu jaar yoon la ou pas? Mais lan ngay fay aussi? Ay milliards yi milliards, des dizaines de milliards, nga ne di nga ko fay ci koo xam te ni aussi ci li ñu xam amul benn liggéey boo xam te xamee nañ la ko. Depuis 2012 bi président Macky Sall ñëwee ci nga commencé fës ci biir penc mi. Donc nga toll fii nii tey nga am autant de milliards ba mën ko porter garantie. Je pense que ni aussi y a des questions à se poser sur ce plan-là. Est-ce que Farba Ngom, li ñu koy tuumal, moom moo ko def ou pas? Alal ji mu am ba wone ko ni moom mën na ko joxe garantie, fan la ko jëlee? Loolu aussi ce sont des questions. Farba Ngom taxaw ne fii nii aussi ni ay risque la doon jël bu daan dem di dox yenn marché yi ak yu demee noonu, di dugg ci ay ascenseur rek lu ni mel. Bokk na sax ba temps bi mu wax lool, maa ngi naan leen Farba Ngom xam na sooram, xam na loo xam te ni peut-être ñun xamuñu ko. Mu ngi anticiper loo xam te ni ñëwaguñu, parce que mu ngi wax ci wàllu wér-gu-yaramam. Loolu mooy li nga xam te gis nañ ko fi mu toll ni. Baye Ndongo dikkaat na ci, jël nañ benn dossier médical, versé ko ci li nga xam te ni moom moo nekk dossier bi, buy firndeel ni Farba Ngom dafa amee ay pathologie yu bëri bëri, maanaam ay feebar yu bëri yoo xam te ni méngoowul ak situation bi nga xam te ni mënees na ko dund foofee ci biir ndungu siin. Li nga xam te moom la ñuy sàkk mooy ñu yóbbu ko ci pavillon spécial, parce que moom feebar yi nga xam te am na ko àndul ak stress, àndul ak yenn jafe-jafe yi, te dafa soxla di def tàggat yaram bu baax a baax. Maanaam daal ni ñu ko bindee daal, feebar yooyu noonu dafay soxla daal am aafiya, di mën di xëy di cokki cokki, di def jogging, di lekk lu baax, nekk foo xamante ni daal fu féex lay doon.
Ak li ñu yor lépp ci ay milliards ñu di ko toppee nii. Ay ca Baye Ndongo, ñu dellusiwaat ci yow tamit ak.